Ñi ngi dajaloo fii tey ci centre bi ci jàppale plateforme Rawal ak Jàmm bi nga xamante ni ñoom beneen démarche la ñu amee boo xam ne nit ñi seen bopp ñooy xool seeni jafe-jafe, ñu xool nu ñu leen orienté ci côté boobu. Donc ci loolu la ICP bi, infirmier chef de poste bi ak sage-femme poste bi diagnostiqué woon problème yi nga xamante ni ñi ngi koy rencontré. Ñu defoon demande boobu. Tey ñu dajale ñu fii, bàjjen yi ak relais yi, fas yéene def mise à niveau pour vraiment beneen engagement communautaire, ñu am beneen taxawaay ba nga xamante ni dinañ booster wér-gi-yaramu ndey ak doom ci, incha Allah, ci Jàmm Gën ak li ko wër yépp, parce que Jàmm Gën poste bi dafa polariser HLM, Jàmm Gën, Léona.
Orienté sunu agent communautaire yi nga xamante ne ñoo nekk ci zone de responsabilité bi. Waa plateforme Rawal ak Jàmm jàppale ñu ci, ànd ak waa fondation Sanofi, pour que ñu orienté les relais ak les bàjjanu gox, pour que ñu mën a dem ci terrain bi, def des causeries ak des VAD pour aider les mères d'enfants ak les femmes enceintes à ce que ñu puisse ñu mën di fréquenter poste de santé yi, les structures sanitaires, pour que ñu xam intérêt wu santé de la mère et de l'enfant, parce que gis nañ ni mortalité, maanaam ñàkkum bakkan ci ëmb ak imbi ak xale yu ndaw yi, ba tey mi ngi ci àdduna bi, mi ngi ci réew mi. Donc ñun tamit ñu ni nañ ci def suñu loxo, ànd ak waa plateforme Rawal ak Jàmm.
Formation bi nag dafa fekk ni relais yi fi nekkoon am nu mu daan liggéeyee, ñu ngi fi ba tey, mais lañu xamoon dañu ñëw dolli leen rek, mais itam changé nañ daan liggéeyee, parce que bu njëkk dañ daan ñëw rek wax def leen di, def leen di, def leen di, def leen di, mais bii yoon dañu changé complètement programme bi, parce que ni nu formation bi dañu ni nit ki soo ko bëggee dimbali, da nga koy wax lan mooy problème am ak moom lan la xalaat ni moom suñ ko defalee dana mën adopter comportement responsable. Moo tax ñu woo bàjjan yi, woo relais yi. Su ko defee ñoom ëllëg suñu demee ci biir askan bi, du ñu dem rek di dérouler formation mécanique, maanaam nii ngeen def, nii ngeen def. Dañu wax: yow, lu tax doo topp sa ay consultation depuis nga walla lor ba ngay mucc jàmm ak salaam? Léeg-léeg dañ la wax: ah, man kat dama am problème mu xaalis. Dana la wax: man dama am problème mu lii, dama am problème mu lii, problème mu liggéey, et cetera. Nga ni que pourquoi sa ay doom du ñu dem def seen vaccination depuis ba muy commencé ba nuy jeexal? Mu laa damay am problème mu liggéey ca kër ga, damay togg sama jëkkër, nangam sangam. Donc loolu yëpp su ko defee ñun ñu ni que su ko defee ñun ñu xool ak moom nan la ñuy def ba nga xam ni non seulement su wonee lor dana topp consultation yëpp ba mu jeex, mais itam vaccination yi nu war defal doomam yëpp danañ ko defal. Ci loolu nag ñu ngi gërëm di sant Yàlla, di sant sunu partenaires yi, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi jëlee ci xam-xam ñu jëfandikoo ko pour mu nekk lu nga xam ni askan wi yëpp daan ci gis seen borom. Te ki itam comme que phase pilote la, ëllëg li nu jàng fii mu ñu am ci ay résultats yu baax a baax ba nga xam ni dootul nekk pour Diamaguène, HLM ak Léona rek, donc poste de santé Diamaguène, mais non seulement dana law dans toute la commune de Saint-Louis, la région de Saint-Louis, mais également dans tout le Sénégal, ngalla nag dans le monde entier, pour que l'OMS, c'est-à-dire maanaam Organisation mondiale de la santé, nga xam ni la mortalité néonatale dafa nekk seen problème, ñu mën fexe ba nga xam ni approche bi ñu utiliser fii, ñoom daan ko mën duplier ci yeneen un peu partout dans le monde, pour que ëllëg lépp lu doon ñàkk bakkanam ci ëmb ak imbi wala xale bu daan ñàkk bakkanam ba mu nekkee ndaw, loolu nekk lu nga xam ne day féete sunu gannaaw.
Atelier bi ñu fi dajale tey dafa nekk benn atelier boo xam ne dañ ko initier woon ci demande ICP bu poste de santé bu Diamaguène pour ñu mën a outiller relais yi ak bàjjenu gox yi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a dem ci zone bi pour mën a conscientiser population bi ci li nga xamante ni moom mooy à travers des causeries et des VAD. Ci biir loolu ci la plateforme Rawal ak Jàmm bi nga xam ne fondation Sanofi Espoir moom moo ko financé, mu décidé appuyer atelier bi. Ba li ñu ci xalaat moom mooy bu ñu paree, ñi nga xam ne mooy relais yi ak bàjjenu gox yi, Ñu mën a dem ci quartier yi, mën a def seen conscientisation, maanaam yeete ci nouvelle approche boo xam ne moom la ñuy tuddee engagement communautaire, maanaam population bi ci seen bopp mën a jël seen ay responsabilité, mën a identifier, génne seen ay jafe-jafe, génne seen ay solution yoo xam ne jàpp nañ ne moom moo mën a xeex li nga xam ne moo jëm ci wàllum am doom, muy mortalité maternelle et néonatale.